Dimbaloo Faal yërmande dooli biir Faal ak bite, noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nangoo. Allahumma.
Ñu ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mii fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko sama borom yàggal te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp, yàlla na ko def ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Moom mii fi nekk nag di Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi sàkku mbégteem ci ñaanal sëriñam sëñ Mountakha Mbacké sëñ Touba, yàlla na ko sama borom yàggal te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu nag ci turu sëñ maam Cheikh Fall mii moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne itam moom la sëriñ bi jiite sunu kanam, ak sëriñ Cheikh Ndoye ak ñeen ñi topp seen ginnaaw ñëpp. Sëriñ bii toog nag moo nu joxoon turu daayira bii, ci moom itam ci lañ amee tawféex ju toll ni mën a booloo na mësta am. Ñun ñii it ànd it li ñu li nar ci suñu jëm rek mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Moom mi ko moom nag tey Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko soobee ci lañ booloo ñëw ci moom. Biñ booloo ñëw ci moom itam am nañ tawféex ju toll ni moo nu waxoon fii ne tuddee naa leen xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye da caa teg loo xam ne moo gën a sedd suñu xol, mooy sëñ bi daf ne da ngeen ci am ndam. Da ngeen ci am ndam googu nag ñun xam nañ ne fokk ndam am. Liñ bëgg ku ñu dimbale nag mooy dimbale ba ñuy indi ndam li ñun ñu bokk ci. Ndax mbooloo moo gis am na ñu ñu gunge, waaye bëgg nañ ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ ñuy gunge waaye duñ gunge kenn ci sëriñ bi. Fii nu toog nag di wax ak yéen, sëriñ bee ñu joxoon ndigal ngir ñu booloo mboolem fu tudd ko te Yàlla ne te Cheikh Ibra Fall di sa jëwriñ ci kër gi. Te jàpp naa ne murit bu mën a doon boo lijjantee ba maam Cheikh Ibra Fall du sa jëwriñ doon too ab murit moom. Ndax murit murit Cheikh Ibra Fall, murit murit Cheikh Ibra Fall, ba Cheikh Ibra Fall di ko gut murit amut, bi mu ñëwee léegi murit dootu fi jóg. Kon nag faay bokk te nekk fi itam lii ñu sëñ bi jox ndigal ñu bokk ci, bëggoon nañ bu ñu fiy ñëw ñëpp àndoog ñun ñuy ñëw, bëggu ñoo dem bàyyi kenn. Waaye sëñ bi nag dimbal nañ ci boppam, ndax lan toog lépp di tàggante wax gi ñu wax ne maa ngi ci seen biir moom moo tax liggéey bi mu toll fi mu toll, waaye ba ñu daje day liggéey bi àggut fii. Waaye wax gi sëñ bi wax ne maa ngi seen biir nag moo tax lu ñu bëgg mën a ne. Dimbal nañu nag ndax foofu na jëmmam jiite suñ kanam, kii mu jël suñ kanam di rakkam bokk ak moom Cheikh Ibra Fall mu teg ko suñu kanam, loolu bëri na daayira fi ñëw te amuñu ko. Kon nag suñu ko amee te tudd Yàlla di ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall, war nañoo gën a góorgóorlu. Ñu ngi woon nag foofu tudd ko te Yàlla nekk ci àddina te Cheikh Ibra Fall di sa jëriñ ci yoon wi, yaa tax nuy wax. Sëñ bii nag maamam daa waxoon ne bu ñu wax ndigal ki nangoo tax, waaye ki gànt taxul ndigal a jóg. Loolu nag ñun ñu ko nangu ñoo toog nii ci kanamam. Jàpp na itam ña ñëwagut dañ ñoo déggagut, waaye bëgg na noo ñëw. Ñu bëgg sëñ bi dimbali na ba ñëpp ñëw. Sëñ bi kat moom ña des ñëpp moom ñuy toog, bu ko neexee ñëpp ñëw, te ñun bëggoon nañ boo léegee ba maam Cheikh Fall taxaw bu sëñ bi bàkku ñu taxaw ci ginnaawam di bàkku. Loolu lañ am yéene, te bëggoon nañu te li ñu koy may mooy booloo àndoo ñëw ci moom. Sëriñ bii toog nag mooy Cheikh Ibra Fall ci lépp. Sëñ bii toog wuutuut Cheikh Ibra Fall, day Cheikh Ibra Fall. Ñi xam Cheikh Ibra Fall ñëpp xam na ne junjoon na ko laata muy dem ba mu ñëw toog di Cheikh Ibra Fall. Sëñ bii toog ku fa mas a nekkal Cheikh Ibra Fall ku ne nekk fi sax Moussa baayam topp na sa ginnaaw ba doon sa général ci lépp. Sëñ bii toog moom la Cheikh Moussa Fall digaloon mu jiite jumaa ji, doonoon fi njiital képp ko yaakaar Cheikh Ibra Fall. Sëñ bii toog moo liggéeyal Cheikh Ibra Fall ci jumaa ji ba jumaa Tuubaa taxaw. Sëñ bii toog moo liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba yoon wépp taxaw. Sëñ bii toog moo xëy di Cheikh Ibra Fall. Loolu nag lu ci waay defu dootoo ko am. Sëñ bii ngir la kuy giir da ngaa war a gaaw, waaye sëñ bii toog moo liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba xëy di Cheikh Ibra Fall, moo topp ñëpp ba xëy di Cheikh Ibra Fall. Jumaa ji gën a mag mooy jumaay Tuubaa, sëñ bi ko joxe mooy sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall kii la jiitaloon ci jumaa ji mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Ndigal moo wax ne sëñ bii toog dem mboolem loon gis yaram wi jumaa ji la ko dalee. Sénégal nag mënut a weesu loolu, liggéeyal sëñ Tuubaa ba loola dal sa yaram muy sëñ Tuubaa kenn mënu ko weesu. Kon nag gaaw leen, gaaw leen, ku giir da nga war a gaaw. Yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér.
Jaa ngeen jëf. Mamadou Bachir, sëriñ bi dégg na say kàddu. Ni ko sëñ bi déggee, Chérif Assane mee toog dégg ko. Lu nit ñàkk ñàkk dégg ñàkk dégg, boo dégloo lii rek ñaan rek a ci waroon topp, leen waru cee topp. Cheikh Ibra Fall bi muy yang sëñ Moussa Ñang baskil bi, daam ñu bari ñu mu woo, ku ñëw boo jubee baskil bi del ci ginnaaw. Ñu ne ko Fall de am na sa mbërub làmb bu jóge si lay kan jombul ni Fall boo ko waxee de dana ko def. Mu ni kon doom wool leen ma Moussa. Sëñ Moussa Ñang ñëw, mu ne ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko baskil bii laa bëgg ku ma ko yóbbul gébb. Mu ne ko waaw waaw Fall, xanaa boo ma dimbalee. Mu ne ko wax nga dëgg de, kun dimbali nga man loo mënut woon. Yaaram ndimbal mënta ñàkk de, waaye nag ku nekk ci tool am pas-pas dem ba dooleem jeex, kooku la ñuy dimbali. Te yéen xam nañ ni Cheikh Ibra Fall moo lekk seen xol, xam nañ ni Cheikh Ibra ngeen xaw ma ñeneen de, waaye yéen ñi teew ci kanamu sëriñ bi am ngeen tawféex ba noppi. Wallahi asim du ñu wax ci lu ñu yàgg na liggéey bu fi sëñ bi mës a liggéey ànd ngeen koog moom. Daayira bii ku saa borom nar a faj sab aajo da nga ci tàbbi.
Ndax maa ngi door a dégg daayira boo xamee ni sukuru laa ñu ñëw takk 100 000 andil ko Cheikh Fall. Yàlla nag ñawul nay nawul ñay waaye xeebul picc, ku ko neenal lay bañ, waaye moo ngi door am. Sëriñ bii nag bari na lu tasaaroo woon, bari na lu ñu daan nësër ni boobaa nag kat ñoo ngi ko ñaan, ñoo ngi ko yaakaar Cheikh Ibra Fall ni dana sotti, waaye lépp ci toogaayam lay lijjantikoo. Waaye na ngeen xam ni jàpp leen fu waaye nekkoon nag te yëg si woo, xam na ni kat yéen jóg ngeen ba noppi. Sëñ bi kat jaajëf yi bara mooy waral mu ngërëmal Yàlla, waaye sëñ kii de jaajëf gi dugg na, ndax fi ngeen ko fekk mu toog, wax naa ko sànq, sëriñ bi liggéey Touba Héliport gi, liggéey gàmmu gi, bokk na ci liggéey yi ko fi tax a génn waxtu wii, te xam nañ ni seen liggéey bii Cheikh Ibra Fall dana ko dugal ci liggéey bii dem ci gàmmu gi. Kon loolu mooy tawféex. Kon nag lii rek la, tur Yàlla wii ngeen saxoo, Cheikh Ibra Fall nee na dem nay jàkk, dem nay sëg, daal di wax ne yeggale na góor ci Yàlla, lam ci teg sax.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Faal yàgg fee jiitano Sëriñ Cheikh Jëmb Faal yàgg fee.
La ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall la ilaha.
Baat yi may wax rek balaa sëñ bay ñaan mooy mbooloo bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñu doon ay tudd ko Yàlla. Kenn ku ne kër ga nga bokk, ñëpp duñu ay Baay Faal, ñëpp sax ay Baay Faal lañ, dëgg la, waaye kenn ku nekk am na fooy siyaare ci kër Sëñ Tuubaa, waaye ñoom ñëpp koo ci làmb ab xolam Seere Faal ci nekk, bëggatu Yàlla loolu di ko dund. Moo tax bi ñu wootee daayira bi ñoom ñëpp dañoo fàq ñëw wut si kër Sëñ fi ne koo fi làmb rek danaa la diwee sama sëriñ wala diw la Sëñ Tuubaa seexal maa mooy sama sëriñ. Ñu daje fi ñun ñëpp, ma bëgg Faal nga dogal leen ñoom ñëpp yéen a ci nam Seere Faal ñu mottali ko, ndax yow yaay Cheikh
Leen tey wax amin.